Tey nag ñun suñu teewaay fii moom teewaay bu jaadu la, parce que ñun suñu combat lenn rek la, mooy fépp fu ñu gis ku ñu néewal doole, ñu ñëw taxaw sa wet. Kon sunu teewaay fii lu naturel la, te loolu moom lañ donn ci sunu maam yi, ndax sunu maam yi fi jaar yoon yëpp, commencé ko ca Thierno Souleymane Baal ba ca Almaami Abdou Khadir Kane, wàcc ci ba ca Cheikh Al Hadj Omar Fouti radiyallahu anhu, ba ci sama maam man mii di Mamadou Lamine Dramé, ñëw ba ci génération ñoom Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoom ñëpp benn cause lañ amoon, Seydi Hadji Malick, mooy fexe ba injustice ñu mu jóg ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal. Te loolu ñu ngi ko donnee ci yonent yi. Kon képp ku leen donn, foo gis injustice rek ñu koy teg as gor, waxuma jullit mais nit rek ñu ko koy teg, da ngaa war a wane ni d'accord ci. Façon bi nga koy wanee nag bokk na ci li ñu fi indi tey. Di wax ni man toujours damay am benn message bu may wax, te ragal naa message la pour mu jëm ci Sénégal yëpp, rawatina mu jëm ci le président de la République, son excellence monsieur le président, parce que tey moom la fi Yàlla teg. Di wax ni nañu jiital waxtaan. Man loolu laa mus di wax, nañu jiital njariñu Sénégal. Njariñu Sénégal mooy ñu bañ a xool li teew tey, mais di xool lii ñëw ci suba. Man loolu laay wax, te loolu maa ngi koy waxaat ci moment bi nga xam ne ñëpp dañoo jàpp ne situation bi dafa tendu. Man gisuma ni dafa tendu, parce que woo Ousmane Sonko du événement. Ñun defuñu ko événement, ñun ñi ko jege, parce que yàgg nañoo sàkk pour ñu woo ko, te président Ousmane ci boppam moo sàkk pour ñu woo ko. Waaye li nga xam ne moo tiital nit ñi mooy woo Ousmane Sonko rek, est-ce que jar na nga jël tey lépp luy takk der wàcce ko Ndakaaru? Loolu mooy lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër nag du fa dëkk. Kon li ñuy wax rek régime bi fi ne mooy ñu am retenue, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Réew mi ay ennemis amu fi, ay adversaire politique nag am na fi, ay nit ñu bokkul xalaat ci doxalinu réew mi, waaye ay noon amuñu fi. Doyen Habib Sy wax na lu am solo tey. Damay wax ni ab président Ousmane Sonko, maanaam woo biñ ko woo war ko àtte, histoire da koy bindaat. Tey may nañ occasion, occasion la bu rëy ci magistrat yi ak ñi àttekat yi, ñu wane ni ñoom ñoo moom seen bopp. Te loolu bisu suba bi occasion la ci ñoom, parce que am na occasion yoo xam boo ko amee waroo dootul répété wu. Arab day wax ni al fursatu lan yatakarrara. Am na occasion yoo xam du raté wu, du raté. Te man nag damaa bokk ci ña rafet njort ni Ousmane Sonko day dem wuy ji ñibbi këram. Man loolu laa jàpp, waaw, parce que dossier bi, même ñi jàngul droit, élèves CM2 yi, buñ ko àttee xam nañ ne complot la, ay caaxaan la, même ñi jàngul droit. Mu des nag nitu diine yi, surtout ñi ñuy tuddee ay xalifa généraux. Tey seen responsabilité dafa engagé ñu jóg wax, non seulement def ay orientation, moo xam dañ koy def ci kaw wala dañ koy def ci suuf, parce que réew mi nag dafa am loo xam ni bu caaxaan jeexee dëgg des. Boo xamee démbi réew mi, xam fi mu jaar ba agsi fii, da ngay xam ni lii mënul nekk ci Sénégal. Sénégal du réew moo xam ni da ngay sélectionner ay nit di leen jàpp. Loolu même tubaab yi biñ fi ñëwee di ñu coloniser mënuñu ko woon. Attention, tubaab yi coloniser nañ ñu, mais dañ ñoo coloniser ci respect. Kon mënuñu dem ba 2022 ñuy sélectionner ay candidats di leen jàpp. Loolu xel nanguwu ko. Kon nañ am retenue, ñu dellusiwaat te ñu déglu, surtout doyen Habib Sy wax na ko, ñu déglu Ousmane Sonko, parce que moom xam na fi mu jëm te yàkkamtiwul. Te xeex day toll foo xam ni nekkatul xeexu doole, mais xeexu stratégie la, ndax yonent bi nee na alxarbu xudaa, xeex boo gis ay pexe la. Di wax rek ni taxawaay bi mooy dem wuy ji ci jàmm, dellusiwaat seen kër ci jàmm, dara bañ a yëngatu, warut a nekk leneen lu dul loolu, parce que ku ñu woo da ngaa war a wuy ji. Te Ousmane Sonko mus naka jekk déclaration bi mu njëkk a def dani maa ngi xaar ñu woo ma, doon leen soññ pour ñu woo ko. Kon kay moom naka jekk dafa mus a taxaw pour ñu àtte ko. Li ñuy bañ rek mooy deux poids deux mesures boobu la nit ñi di bañ. Loolu moom bu amee leneen la, te loolu àggaguñ ci, te rafet nañ njort ni du am, parce que Ousmane Sonko fañ ko waroon a xañee mu bokk wala fañ ko waroon a rendee wees na.
Ci seen côté xale yi.
Gis nga, baal ma ñëw, gis nga nit day am popularité bu muy am ak discours bu muy am. Boo ko bëggee rendi, yow yaay mujj jël paaka bi teg ko sa baat.
Te gëw ma ni Macky Sall ak intelligence am dina def loolu, erreur boobu. Kon dafa nañ ko woo, nañ ko bàyyi mu dem wuyu ci. Di wax rek ni justice mooy li ëpp solo ci am réew. Alquran day wax ni: yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum. Aaya boobu sama sëriñ Cheikh Alhaaji Abdou Aziz Dabakh radiallahu anhu moom la daan waxtaanee, wala bari na lu mu ko daan waxtaanee. Oh les croyants, observez strictement la justice. Soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, contre vos pères et vos mères et proches parents, qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux. Allah a priorité sur eux deux et il est plus connaisseur de leur intérêt que vous. Justice du lu ñuy caaxaane. Réew mën naa ñàkk lu nekk ba mu des justice. Moo tax man mi nga man Sénégal mooy daw ci sama deret. Man réew mi laa bëgg, man bëgguma kenn, ànduma kenn, Sénégal laa àndal. Bo bi may ñëw fii tàgguma kenn. Yaa ngi dégg, damaa ñëw toog jël samay responsabilité di soutenir président Ousmane Sonko, parce que damaa jàpp ni dafa nekk ci dëgg, comme ni ma daan soutenir Macky Sall bañ ko bëggee teg fitna. Kon ñi nga xam ne ñooy àtte tey am nañ occasion pour wane ni réew mi justice am na fi, waaye am nañ occasion tamit buñ taalee réew mi. Man loolu laa gëm, parce que jàpp Ousmane Sonko ci kaso bi, réew mi nekk ci jàmm, billahi wallahi tallahi mënul nekk. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm, te loolu yàgg naa di ko wax, te loolu Macky Sall moo la ko gën a xam bu dee déglu na ay renseignement am. Ousmane Sonko mënul nekk ci kaso, réew mi nekk ci jàmm. Loolu c'est impossible. Réew mi liñ mën a am mooy Ousmane Sonko ci biti, réew mi nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm. Yaa ngi dégg, te loolu la ñuy souhaité ñun. Te lii du dossier bu jafe. Man damaa gëm ni man droit laa jàng, bu dee droit islamique man la ma ca waxoon.
Tiitaange musu mënul am ci nit ñaa ngi fàqee ko fu nekk.
Tiitaange mënta am bu déedéet, xam nga loolu moom loolu leneen la. Tiitaange mënu fee am fii. Kut boo ma xoolee ni may waxee, xam ne man boo tegoon café Touba léegi ma naan ko. Ñun amuñu, mënuñoo tiit. Réew mi boo xamee démb mënoo tiit, ku la mën a tiital yeewul ci réew mi. Yow tamit liy dëgg mooy justice bi am nañ occasion pour wane ni réew mi justice am na fi. Loolu laay souhaité ñu wane ko, te rafet naa ci njort. Mais ñu ànd encore une fois, maa ngi woo ñëpp ñu am retenue, ñu ànd ak dal, xam ni réew mi tamit ñoo ko bokk. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Réew mi Ousmane Sonko moomu ko, Macky Sall moomu ko. Réew mi ay sénégalais ñoo fi dëkk, di ay gor, di ay jullit ñoo xam ne dañoo choisir dëkk ci réew mi, choisir investir li ñu am ci réew mi, te loolu kenn waru ko yàq. Kon nañu ànd ak dal, nañu tàppe xol yi te ànd ak dal. Ñu yor réew mi ñu am retenue, gëm ni nguur bu ko yàlla naree jeexal xoola day jeex. Waaye Ousmane Sonko bu ko yàlla naree jox nguur mënuñu ci dara, waaye moom it lu mu ko bëgg-bëgg te yàlla tudd ko du ci jot. Kon na ñëpp ànd ak dal ak retenue. Yaa ngi dégg, loolu laa am ci lu may wax, di rafet njort ni Ousmane Sonko dina dem wuy ji ci jàmm sans problème ñëpp.
Mais dafa génn wax patriote yi ne leen mu ñi mu àndal dañ may woo, war nañ ma woo dans la semaine. Buñ ma woowee bu ma kenn topp ndax damay dem wuy ji. Mais kon ki gën a bëgg affranchir, gën a bëgg libéré wu ci dossier Adji Sarr bii nga xamante ne man je le dis et je le répète, c'est un dossier vide. Parce que quand on parle de viol, certificat médical bi génnee ko assermenté wax ne mais lii amul dara lu ci jaar, mais dossier bi fa lay yem. Donc li ci aju yëpp politique la. Mais Ousmane Sonko pour man war na dem wuyu ji sans kenn topp ko, parce que loolu mooy jàmbi Sénégal aussi. Ah, na dem wuyu ji sans kenn topp ko, mu dem, parce que maanaam mais juge bi da koy déglu, entendre ko, mu dellu këram. Yéen est-ce que xalaat ngeen seen biir, xalaat ngeen ne mais am nañu fitu ñoom tey Ousmane Sonko def ko mandat de dépôt? Loolu mooy taal Sénégal. Waaw, mais xam nga loolu mooy lan? Loolu fu mu toll nii, xam nga dañ souvent ngay dégg ñu naan appel à l'insurrection. Mais quand on parle bu ñu booy dégg ñu jël jeunes yi teg, jël camion ndox mu tàng yi teg, jël escadron yi teg, mais loolu mooy intimidation, loolu mooy jaay doole, loolu mooy nappe, loolu mooy wax li amoon dafi amaat. Et puis loolu la ñu war a, il faut dépasser ce niveau là, parce que bu ñu jógee ci niveau boobu, xam nga mooy lan? Mooy xeex ak sa askan, jaay leen doole, wane leen am naa lacrymogène, am naa grenade, am naa nangam. Non, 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 loolu moo war a dakk. Lii c'est un dossier boo xamante ne c'est comme tous les autres dossiers. Nañ ci bañ a rax politique. Ousmane Sonko dem wuy ji, ña ànd ak moom ànd ak dal, comprendre nga, mu di wuyu ji, mais bu jeex il faut ñu déglu ko, parce que je pense que man du ma juge, du ma nangam, mais lii ñëpp xam nañ ne non lieu la war a am. Mais seen taxawaay lu normal la. Ah, Déthié Fall dafa suspendre voyage am ngir ñëw soutenir son frère Khalifa Sall. Gis nga ko, gis nga ñeneen ñi. Te li ñu dégg seen wax, Ousmane Sonko daf leen waxoon bu leen bu ñu def dara. Nee nañ bu ñu toppoon Ousmane Sonko ñoom kenn du wax. Loolu day wane ne aussi état d'esprit Ousmane Sonko, maanaam buggul coow, buggul dara jib.
Parce que mi ngi calmer ardeur yi ne bàyyi leen ma ma dem wuy ji. Mais ngir Yàlla, nañ ko bàyyi mu dem wuy ji. En plus, gis nga, j'attire l'attention ci ñi bëgg indi Ousmane Sonko naan dañ koy gunge ak yooyu. Il faut nit ñi nekk ay nit, parce que loolu ñu bëgg a def noonu, ñeneen ñoo ciy rax nekk ay nervi, ñu instrumentaliser leen, ñuy sànni xeer takk der yi. Bu ko defee, dañuy jiñ Ousmane Sonko ne ko trouble à l'ordre public. Gis nga, réewum Sénégal, réew mi, foog nit ñi di ñemee di waxante dëgg benn instant aussi. Lii am nii jaay doole la, ah, jël benn dossier pour éliminer un adversaire politique simplement la. Kon nag li ñuy wax mooy président Macky Sall ak ñamu àndal ak takk der yi, il faut revenir à la raison, parce que ñun xam nañ ay information, am nañ information comme li ngeen ko amee, comme ñun ñëpp amee. Am na lu ñu bëgg, am na lu ñuy nar. Loolu nañ ko teg ci suuf. Procès bi, ñu xam ne procès la comme tous les autres procès, ñu àtte ko mu jeex. Élection 2024 ñu dem, président Macky Sall def déclaration ne bokkuma, sortir par la grande porte, mu jeex. Parce que ñun ñi yéene wuñu président Macky Sall ay, nous sommes des Sénégalais. Bu ñu sañoon réew mi du tàkk, bu ñu sañoon li amoon mars, 14 personnes ñàkk seen bakkan, loolu du amaat. Booba nag moo tax nag ñu bëri dañuy simi bi bu journaliste bi, ñi fi mu avocat bi, ñi fi mu leneen, nekk ay citoyens sénégalais, waxal réew mi, parce que loolu rek moo ñu tax a jóg. Ah, waaw, li ñu bëgg daal mooy ñu ngi déglu ba xam réaction Ousmane Sonko fii ak ce soir par rapport ak ñoom, parce que ñu Sénégalais moom la ñuy déglu. Je pense que moom dina agir en toute, comme ni mu ko defee, en toute responsabilité, calmer aussi jeunesse bi, parce que ñi ànd ak moom, jeunesse tout le temps dafay ànd ak fugg. Calmer leen, dem wuyu ji, ñëw, mu jeex. Ñeneen ñi nag, bu ñu dof dof loo ba jéem ko téye nag, boobaa nag, comme je l'ai toujours dit, c'est la fin de ce régime.
Waaw, mais amuñu ci xalaat. Lii Sénégalais yëpp ko doon xaar, parce que bu leen fàtte ni 14 morts moo am, 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Donc Sénégalais yëpp ñoo bëgg dossier bi leer. Te dossier bi, suñ ko classé sans suite, xam naa ne Adji Sarr du ko arrangé, du arrangé ñu nekk ci ginnaaw Adji Sarr, parce que dafay wane encore une fois complot bi am ci mbir mi. Waaye Sénégalais yëpp, dans leur majorité, dans la totalité en tout cas, xam nañ ni c'est un dossier vide. Un dossier vide, suñ koy wax mooy amul cohérence. Dossier médical bi wane na ko, procès verbaux yi wane nañ ko. Xel bu dal lañ ci àndal. Waaye de toute façon, ci beneen wàll bi, ñu am ci njàkkare. Lu tax ñu am ci amuñu, mën nañ ci ànd ak xel bu dal su fekkee ne teg nañ lépp ci yoon, jaar na fu mu war a jaar. Waaye ku xam Macky Sall xam ni moom xamul yoon. Ñàkk xam yoon moo tax amul carte électeur à l'époque, mu dajji bureau de vote, dugg voter par force. Ku xam yoon du defee noonu. Ñàkk xam yoon moo tax Cheikh Bara, député bu Wallu Askan Wi, bu ñu koy jàpp di ko jël si, Cheikh Bara Dolly, bu mu demee manifestation Yewwi Askan Wi, ñu ne jarul ñuy lever immunité parlementaire am parce que flagrant délit la. Waaye bu ñu demee ba ci biir, ñu yóbbu ko instruction. Man damay reetaan su may wax loolu sax. Macky Sall xamul yoon, xamul dëgg, xamul justice, lijjantiwul magistrature, lijjantiwul dara. Lu ko neex ak ay intérêt crypto personnel am la xam. Moo tax parfois ñu am njàkkare ci justice bi.
Ci kaw loolu nga gisee.
Parce que xam nañ ni procureur de la République ak le juge d'instruction, ils sont, ces deux magistrats moom, ils sont à la merci de Macky Sall ak xëy na Cour suprême ak ñeneen ak ñeneen. Donc suba Sonko di président Ousmane Sonko, d'après les leaders de Yewwi Askan, nee nañ dina wuy ji. Bu ñu ko nekk nga la waay di ko tànnal yoon bu muy jaar, parce que c'est un citoyen sénégalais. Li ñu daloon événement mars yi, bu ñu nangu mu dalaat leen. Nañu ko bàyyi librement mu dem en tant que citoyen. Bu ñu woo, nee nañ affaire privée la, lu ci yoonu état. Mais ay ministre dañuy gis ñuy toog ci ay plateau di lambar lambari, lu ci mel ne ay ñoom Mame Mbaye Niang, nga xamante ne su ñu nekkoon dans un état sérieux, dans un état de droit, aujourd'hui mi ngi woon kaso, parce que 29 milliards yi ba léegi leerul. 29 milliards Prodac ñu la koy toppee, ngay wër ci plateau yi naan Sonko dina xam ni nous sommes dans un état de droit. Dans un état de droit mooy bombarder 17 Sénégalais, ubbi enquête bu sérieux, bu sérieuse du moins, situer les responsabilités, ku ci laal ñu tëj la. Loolu mooy état de droit.